Élection député yi ni mu demee ak largeur bi nga xam ne gagné nañ ko, kon mairie Dakar nañ xam ne mi ngi ci ay loxo, ci ay loxo lay dellu. Loolu moom lu leeral, c'est pas question de xoqatal, parce que ku fi falu rek élection moo la far. Ku fi folleek élection moo lay folli. Donc xeex amul, dara amul, coow du am. Kon bu Pastef soxlee mairie bi rek, mairie bi dañ koy jot, te day carte gu leer lay doon. Donc xoqatal amul, loolu question de défense la rek, sur la défensive. Yaa ngi dégg? Mais dara amul, xeex amul, coow amul, dara amul. Ak Ousmane Sonko, Diomaye, tout est possible. Kon mairie Dakar buñ ko bëggee dañ koy am.
Mais Barth moom dafa jàpp ne moom il est assez bien outillé pour diriger mairie ba léegi, ndax moom dafa laajte Sénégalais yi jox ko, rawatina li nga xamante moom mooy la population de Dakar. Mais moom Barthélémy Dias, ñu bëgg koo tegg ci mairie te élection locale ñëwagul. Est-ce que moom tamit du nga ko bàyyi mu yeggale yéenam ci Ndakaaru, parce que liggéey mu ngi liggéey rafet na wax dëgg Yàlla wala?
Waaw, kenn weddiwu ko, mais nag loo gis rek lu jot yomb, parce que lépp fu borom di teg rek, muy Barthélémy muy keneen, bu sa jóg jotee rek da ngay jóg.
Dëgg la.
Parce que fii lépp élection ko maye, te ay carte ay sénégalais ñoo ko voté. Kon lépp loo fi gis rek, lépp lu ñuy def, sénégalais ñoo koy choisir. Donc du Ousmane Sonko, du nguur gi, du kenn. Donc sénégalais ñooy voté pour képp koo xam dafay toog. Sénégalais ñoo ko faloon, te bu ñu namee folli ko dañ koy folli. Donc fii kenn xeexu la kenn, dañuy nekk sur la défensive rek pour xam nga lëndëmal xel yi. Mais fii da coow amul, dara amul. Nguur Ousmane Diomaye jubal, dëggal, leeral. Lépp carte koy maye.
Mais yaay, diggante ñaari nit yooyu, Barth ak Ousmane Sonko, depuis on avait vu ñoom ñaar ñuy wante ay doomu ndey, sama xarit, sama genn wàll, dem ba ci biir élection yu ni génn yi muy législatif yi, coow lu bëri entre ñoom ñaar, entre deux Sénégalais, entre deux Africains ñoo xamante ne pour man dañoo bëgg seulement doxal réew mi. Mais lu tax nga jàpp ni ñoom ñaar seen diggante ba léegi daal mu mel ni que yaa quelque chose quoi?
Waaw, mais dafa mel ni Barth moo choisir, xam nga, le mauvais camp, parce que benn moment moom moo détaché wu. Te Ousmane Sonko dafa teniroon jàpp loolu. Nga buum sax buñ koy xëccoo, ki ciy gën a xëcc mu teeng, bu yàggee sa côté lay daggee.
Dëgg la.
Te Barth dafa xëcc ci côté mu teeng, wax ji ñagas. Ousmane Sonko va nuire en prison. Yooyu yëpp ay wax yu ñagas, ay wax yoo xam ne sur la défensive lañ koy defee. Te man vraiment, man sama bopp dama am déception, xaaruma woon lool. Sàkkamtuma ak yeneen sénégalais. Kon bu ñu demee ba benn waxtu mu demee noonu rek, xamal ne lii du jëm fu baax. Te sénégalais yi moom am na benn côté dañ fay féete, bëggoon nañ Barth, bëgg Ousmane Sonko. Mais bu demee ba benn waxtu mu tëddee nii rek, parce que Barth moom li ñu naan il l'a voulu, moom moo bëgg.
Ah, kon c'est Barth qui a cherché.
Waaw, moom moo changé façon definam ak waxinam. Mënoon na dem ànd ak nguur gi fi nekkoon sans autant mu jeter kenn ay pierre, mais dafa ci boole wax ju ñagas: Ousmane Sonko va nuire en prison. Ousmane Sonko va lii, Ousmane Sonko va là. Donc mu mel ni comme dañoo amoon assurance ne Ousmane Sonko moom du toog boobu, Yàlla teg na loxo ci kaw Ousmane Sonko ba kenn mënul dindi li nga xam ne moo nar a am. Mooy li ma wax, Yàlla na leen Yàlla teg loxo.
Amiin.
Ñaan bi sunu borom nangu loolu. Moo tax fépp fu ñu jaar ñoom ba folleeku xamuñ ko. Parce que dañ doon wax ne mënuñu am 100%, mënuñu am 150%, mënuñu. Donc li ñuy pronostiquer ak li Yàlla di teg bokkul. Te loolu sunu borom soppi na ko bi Macky Sall soppi daanoo, waroon na ñoo xam ne tout est possible. Te Macky Sall tey bu amoon cumbukaay bu baax wala am loo xam ne ndëgër laay wala wéeruwaay, waroon na xam ne ci daanu la jëm. Kon tous les moyens yi nga xam ne dañ ko fournir nii pour def ko dóor tëj yenn yu bëri am ci biir réew mi, kon doon nañ ko utiliser te xam ne Yàlla noppi woon na bu yàgg. Donc lii lu ma gisoon la lu leer. Kon am na ci loo xam ne jaru woon ñuy guddal jël.
Ci ay discours.
Kon lii ñuy waxaat tam mu yàq wax la. Pour dañuy nangu mairie Dakar ci man, dañ koo bëgg nangu, loolu ay wax la, waxu mbedd la rek.
Ah, mais on a vu tey benn koo xamante ni dafa bokk ci Pastef, muy Bayna Gueye. Mu dem jël dem préfecture bu Ndakaaru, daal di déposer benn lettre boo xamante ni dafa bëgg kii di Barthélémy Dias daal di bàyyi mairie bi, wala ba ñu ñoo koy déjëgg ci fi nga xam ne moom mooy ci mairie bu Dakar. Est-ce que
Waaw, mais am na ci yoo xamante ni ay kii la rek, lu lépp loo xam ne dañ ko war a def rek ay procédure lay jàll. Kon am na ci yoo xam ne tey bu ko nit defee rek, xëy na c'est personnel. Am na ci yoo xam ne tam sénégalais ñoom ñoo koy liggéey, seen liggéeyu bopp lay doon. Parce que fii amul kenn kuñ naan nañ ko folli tey ñu folli ko, déedéet. Lépp sur carte la, carte sur table. Jomaay mi toog sax falu président ba Ousmane Sonko ba mu ne nañ votel Jomaay. Jomaay moo fi nekk, moom laa joxoon. Kon loolu carte moo ko maye. Kon nañu bàyyi lëndëmal ak ay wax ak jël ay wax yoo xamante ni bu ñu war a féetee droite jël ko gauche teg wala ñu yóbbu ko ci ginnaaw, déedéet, warul doxee noonu. Am réew lëndëmal xel ak wax wax ju bon yoru ko.
Sénégalais itam dañoo yeewu, dañuy xalaat, ay bët la ñu yor, xel la ñu yor. Kon am na ci loo xam ne lépp lu ñu mënta wax nit ñi dañuy xalaat, dañuy analyser. Nga nit boo bëggee doon nit, xippi sa bët nga xool. Ubbi say nopp, tëj sa gémmiñ, di nga xam lépp te kenn du la ko wax. Bu dee ku nite, mais bul def lu ñu la wax rek mu yóbbaale la. Te réew mi fu ñu toll nii, nit ñi dañoo weesu ngay wax di leen yóbbaale, parce que dund nañ nag lu ne, dund nañ lu naqari, dund nañ lu neex.
Ok, mais li xew nii, ana élégance ci li ci xew? Parce que boo xoolee Barthélémy Dias, barki démb ci lañ ko wàccee ci poste bu député am. Barki démb encore ñu gis kenn ci ay garde corps am koo xamante ne da nga ko jàppoon foofu te Saint-Louis, mu génn àdduna. Tey sax la nga ko denc, ñu ko ñaanal suñu boom gën ko taxale ko àjjana. Ñu gis tamit ki nga xamante ne moom mooy Barthélémy Dias, ñu wax ne ko dafa war a wàcc li nga xam ne mooy mairie bi. Est-ce que gis nañu li ñuy teg ci kaw Barthélémy Toye Dias booba léegi, yaay?
Neewoon naa la Sonko, Ousmane Sonko, ku ko songu sànku. Loolu sunu borom moo ko dogal, dama koy waat sunu borom. Ku ko song da ngay sànku. Nga Yàlla fu mu teg loxoom, ku fa teg sa loxo dootoo ko defati. Parce que bu ko xool mbir mi nii, mbirum Ousmane Sonko, bu la ci Yàlla yeewul, dara dootu la yee. Ñaata at ñu dund biir Sénégal, kenn mësul gis lii Ousmane Sonko Yàlla def, ñu koy topp, bëgg ko, ñàkk ci moom sago. Dañuy xam ne mbiru Yàlla da cee ne. Ousmane Sonko mënul def ci Lac de Guiers lu nit ñi naan ba topp ko. Ba mu ñàkkee tumuranke, amul dara la ko nit ñi topp ba léegi ñuy ànd ak moom te muy dëgg.
Dëgg la.
Kon loolu buñ ci seetul Yàlla, duñu xam ne Ousmane Sonko mii am na lu nekk ci moom. Képp kuy ragal nag, waroon ngaa ragal démb, tey doog a dikk. Waaye boo xalaatul ne lépp luy am sunu borom moo ci dugal loxoom ngay def, di nga xam ne sunu borom mi la mayoon kàttan, di nga kàttan car rapide booy dugg la rek, yéeg ak wàcc la. Bu la mayee tey nga yéeg, bu subaa da ngay wàcc, keneen yéeg. Te moment bii nii, heure bii nii, réew mi Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo ko moom.
Mais kii garde corps Barthélémy Dias bi gaañu fan yii, dañu dégg te nijaayam mu daan ni dañ ko rey parce que autopsie bi génn na, mais médecin yi dañ ni mort naturelle la, mais nijaayam dafa ni kii Barthélémy Dias sax war na ko dem, nee na kii dañ ko rey.
Waaw, pourquoi ñu rey ko? Loolu wax nga wax bu dofee. Nopp yi koy dégg war a wér. Parce que rey kooku, pourquoi? Pour lan? Du Barthélemy, du magu Barthélemy, du rakku Barthélemy.
Garde corps am la quoi.
Waaw, mais pour lan ñuy acharné wu ci moom? Pour lan ñu ko de ko rey? Am na loo xam ne nañ mooy li may wax, sénégalais dafa mën yàq wax, mën lëndëmal ay xel. Xoolal di jaxase ay xol. Parce que gi nga am na ci yoo xamante ni sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee mooy jafe.
Dëgg la.
Mooy di jax-jaxal ay xelu depuis un certain temps, depuis 2021 ba nekk ci jeu boobu lañ nekk di jouer, muy lëndëmal xelu sénégalais, di leen lëmbe, di leen wax loo xam ne nga fii ku fi dee te mort naturel tax, gisuma ban importance la ñuy attaché ci garde corps am ba di ko rey. Parce que bu ñu amoon lu ñuy def, xëy na ci Barthélemy lañ koy miser wala ñu xalaat ko. Loolu weesu nañ ko ci nguur gi passé, système bi nga xam ne weesu nañ ko. Moment bii nii nit ñi focus ci bëgg a liggéey, mais amul benn importance boo xam nit koo xam ne mënul doon falu président, mënul foon premier ministre, du Ousmane Sonko, du Diomaye, du kenn.
Mais c'est un bon opposant quand même, il faut dire, hein.
Waaw, même c'est un bon opposant.
Oui.
Donc kooku amuñu benn intérêt pour rey ko. Nit boo koy rey sax, au moins day fekk nga am loo wékku ci moom intérêt, mais c'est pas ngay rey un benn citoyen sénégalais lambda pour rien parce que dafa nekk garde corps Ousmane Sonko. Nañu waxante dëgg.
Nit ñi garde corps ki garde corps Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias du moins, nañ ma jéggal. Kon donc amul benn intérêt parce que Ousmane Sonko dama ko def sama xol, xolam moom laay xool.
Je comprends.
Moom laay xalaat, moom laay gis, moom laay dégg.
Wallaahi.
Donc man sama bët ci moom laa ko teg. Donc am na yoo xam su ma koy wax sama xel day nekk ci moom. Parce que ci côté baatin ak zahir am na lu bari dama koy xool ci moom. Kon am na ci loo xam ne amuñu benn intérêt pour rey garde corps am. Nañu bàyyi saltel ay tur daal.
Mi ngi noonu yaay booy, ñu nuyu baax ñi nga xamante ñoo ñuy bàyyi xel ci Feeling Dakar TV, di wax ne mën ngeen woote ci 77 376 31 52, 77
Daouda, bu ñu fàtte tam ñi ci commentaire bi.
Waaw, bien sûr.
Bu ñu fàtte tam ñi ci TikTok bi, tubaarkàlla, macha Allah, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
C'est important ñi nga xamante
di nañu woote rek ci numéro bi 77, sama numéro 77 376 51 52.
31 Oui, mooy
ku ci soxla ñaanlu wala leerlu tam mën nga ci woote.
Bien sûr.
Mais actuellement ku bëgg a dugg ci direct bi rek mën nga woote ci numéro boobu.
Ayca, mi ngi noonu ba léegi ci waxtaan bi ci émission bi nga xamante ne moom mooy émission Rewmi fii ci Feeling Dakar TV, di nuyu baax ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi bàyyi xel bile jotaay. Yaa booy, Adji Sarr fan yii de dafa defaat beneen réaction bu bees, dafa bindul benn post boo xamante ni.